Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Sénégal yëpp am nañ naqar, am nañ lu leen metti. Angleterre 3-0 la dóor Sénégal, mais joueurs yi mënuñoo sax laal bal. Lan moo xew? Am ñu posé wu question. Kii mooy la marabout de Ousmane Sonko, dofu Maam Khalifa. Gis naa Facebook bi am ñuy publier naan Sonko dañ ko woolu le 6. Est-ce que ñenn ñi salteelu ngir bëgg ñu bàyyi xel projet Sonko bi? Lii nag question la boo xamante ni dama gis ñu bind ko ci Facebook bi. Dinaa ci laaj yéen ñi nga xamante ni yéenay patriotes yi, rawatina yow dofu Maam Khalifa. Sëriñ si ku ne gis na saaga yi ak vaar yi. Am na ñu wax ba génne seen bopp train bi, waaye am na ñu wax ba dugalaat seen bopp ci train bi. Kon lu waaye di wax na koy xam. Vaar yi bëri na, rawatina ñenn ci sëriñ si, du ñëpp nag. Tey loolee bëgg naa nga dugg ci ak defet bi tamit, yan problème moom moo ko andi. Dafa Maam Khalifa, dañ lay bàyyi nga nuyu askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi wahidil ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Dégg man dama am lu ma métti. Li ma métti nag kenn tegul ñu ko, parce que depuis 4 ans ou 5 ans maa ngi yuuxu ci internet di wane ni président Macky Sall nañu dimbale ci benn côté, mooy ñu redressé ñu xam ak ñi xamul, parce que am na mbir fu muy toll, ku ñu yab rek ñooñu ñoo tax ñu yab ñu, parce que suñ naan politiciens yëpp a yem, am na ñu baax, am na ñu bon. Suñ naan journaliste yëpp a bon, du dëgg, am na ñu baax, am ñu bon. Suñ naan aussi tamit footballeur yëpp kenn xamul dara, waxuñ dëgg, am na ñu xam dara ak ñu xamul dara. Kon àdduna noonu lay tëddee. Olof Njaay nag def ne ku ndëbin rey sa maam, foo gisee lu ñuul daw, te bukki bu yabee gaynde ci doxinu gaynde la. Dégg maa ngi ci 6 ans ci ren opté di génne sama xam-xam di ko partager ak jaamu Yàlla yi ñu Yàlla boole. Waaye Yàlla dimbale ne ma, mosuma taxaw am fit wax ne lii ni lay demee. Li ma mas a am fit rek mooy gis sarax yi gën nga xam ne buñ ko defee amaana Yàlla suturaal ñu. Yàlla nag moo xam sarax ba muy nangu ak bu mu dul nangu. Wax ne nañ def sarax nangam ak nangam ak nangam. Parce que gis nga, waxoon naa fi sa émission bi passé ak man ne yenn sëriñ si nga xam ne dañuy taxaw bëgg a teg seen bopp place Yàlla, nañ ko arrêté. Gis nga tey exemple, Yàlla daf ñu gën a wan boppam, ndax équipe boo xam ne duñ jaamukatu Yàlla, gëmuñ Yàlla, duñ dox ci li Yàlla digle, waaye nag lijjantiwuñ lim tere, ñoo ñëw fekk la yow mi nga xam ne yaa ngi dox ci li Yàlla digle ak lim tere, dóor la 3-0. Su doon ne l'islam mooy gagné coupe, konoon kan moo ci jiitu Arabie Saoudi? Kan moo ci jiitu Arabie Saoudi? Kan moo ci jiitu Maroc gi nga xam ne Sidi Ahmad Tidiane Serif suñu wasila fa la tëdd? Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais tey da ngay dem ba da ngay tiit, Alaaji dégg ci comportement wu yenn sëriñ si. Li ko waral nag mooy ñoo bëgg a def seen bopp comédien. Te waxoon naa fii ne sëriñ du mbiru comédien. Te képp ku ci nekk bëgg ñoo yablu, yaay yablu sa bopp te yaay yàqu. Il faut que ñu xoolaat wax yi. Waxaat naa it ne dafa am loo xam ne dafa tënku ci yadullah fawqa aydihim, ci loxoy Yàlla. Mooy ndogal gu ñëwagut. Yàlla rek a xam nam cay dogalee. Te kum ko wax sañoo ko wax. Képp ku ngeen gis maan lii nii lay demee, nii lay demee, maa ko wax, maa ko nangam, ci ay kàcc ki ay fen lay mujj. Man ma laaj leen ñoom ñiy def loolu. Boo ne Sénégal dañ koy dóor, ñu dóor Sénégal, loo ci gañe? Gañe woo ci dara. Parce que tey ki lay bravo naan doo nit, bu subaa boo taxawee ne Sénégal day gañe Sénégal, ñu dóor Sénégal, mooy taxaw ne la fenkat nga. Kon nit du saraxe boppam ci ay détails. Nit du yàq boppam. Nit du dugg ci lu mu warut a dugg. Sëriñ duñ ko xamee ci wax lu ñëwagul. Sëriñ liñ koy xamee mooy kii ñëw ci yow nga faj soxlaam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor ñëpp. Ñëw nañ laaj ko ne ko lan mooy ruuxu, fu muy ne ci doomu aadama nag, fan la ko Yàlla dëxëñ ci jëmi doomu aadama? Mu ne bu subaa ngeen ñëw ma wax leen ko. Ca suba ga ñu ñëw, mu ne xaw ma ko. Yàlla ne ko bu ëllëgee del wax incha Allah. Comme Yàlla yonent bi la rus ta jàngal, waxuma la ak ñun. Mooy lan? Mooy yéen doomu aadama yi, yem leen place bi ngeen moom, ngeen bàyyi mag li ma moom man. Li ngeen moom mooy lan? Mooy li ngeen di gis di ko di ci teg seen bët muy am, yem leen ci loola. Waaye lu ñëwagut, inna Allaha ya'lamu xayba samawati wal ard, man maa xam lu tëgg ci asamaanu juróom-ñaar ak suufu juróom-ñaar, bu ci kenn prononcé. Bi ci desit mooy ñiy ooyee seen bopp sëriñ dafa bëri ci làng ci yëf yi. Waaye nag ku ci wàcc sa ànd ànd boo dem fekk ca borom.
Féticheur tout, toujours féticheur, toujours féticheur rek ngay gis. Heure bu ñu yebee rek ci buntu yooyu la ñuy jaaree. Pour yeb May ma tuuti.
Ne féticheurs yi ñoo leen.
Parce que waxoon naa fi bu yàggul ne li fi maam yi bàyyi ngel la buñ ko fàtte. Féticheur yi, ki rayoon nit xaw ma ban dëkk, féticheur la.
Dëgg la, malien bi.
Ki jëloon boppam bëgg a teg boppam place yonent boo xam ne moom la Yàlla mayoon possibilité mu def karaama yi, lan mooy labal Firawna ci géej, féticheur la. Moom la ooyee boppam. Li fi xew barki démb it, féticheur la ooyee boppam. Li ma gën a métti nag, teg la ci télé, fàtte Yàlla, naan ko may ñu bii wala wax ñu kañ kan mooy dugal. Subhanallah, wax ñu kan mooy dugal ak nan la koy dugalee ak lan. C'est pas possible, dafa mel dañoo fàtte Yàlla. Man démb ba ma seetaanee télé bi, billaahi wa Rabbul kaaba, dama ne billaahi fi ma toog, dama ne suba ki sama jarbaat bi ma ko doon seetaan suba, xanaa Yàlla am yërmande dëgg yërëm ñu. Waaye tànk ñi ngay jël nit di ko teg ci place Yàlla, Yàlla di rëq suñ dëgg. Football yëfu fola, sport yëfu fola, buñ ci dugal Yàlla. Buñ jël nit koo xam ne xamul kañ lay yegg fa mu jëm, xamul lum reeree big, nga jël ko naan ko nangam. Te teg si télé Sénégal yi ci ëpp ñooy yëpp askan bi. Ndax li tax ñu yëpp askan bi, par parloo gi moo bari. Par parloo gi moo bari. Xam nañ ñi man, ñoom dañuy def lu xam nañ ñi man, xam nañ ñi mënut. Ñi buñ commencé def télé ba léegi, am na ñoo xam ne mosuñ leen a réclamer seen i wax. Mais dañuy jël ay wax di ko dugal ci ay détails yoo xam ne xamuñ kañ la ak nan la ak naka la. Buñ ñu fontoo, nañ yem. Président de la République, monsieur Macky Sall, maa ngi la koy wax di la ko waxaat. Li fi maam yi bàyyee, ñun ci lañ ne. Muy jàng Alxuraan, jàng xasiida, jàng bind mag ñu baax ñi ak yu mel noonu. Kon loolu ñun ñu ne ci, duñ nangu kenn ku ñu ko saboté wala ku ñu ko yàqal. Président, tey am na politiciens yoo xam ne leer na la ne yow ñii dañoo ñëw pour yàq, pour saboter, waaye ñëwuñ pour defar réew mi, ñëwuñ pour nangam. Kon yow loolu it nga koy bañ di ko xeex, noonu la ko Ousmane Sonko di bañee di ko xeex, noonu la ko kenn di ko bañee di ko xeex, noonu la ñuy xeexee ñun tamit. Suñu devoir mooy lan? Mooy am na loo xam ne duñ ko nangu ci zahir, duñ ko nangu ci batin. Ñiñ taxaw yóbbu leen vaar nag, ñoo xam ñu yóbbu leen vaar. Li tax ñu yóbbu leen vaar na ñoo ko teg seen bopp, kenn tegul leen ko. Nañ yem seen place. Nit da ngay yem ci la li la Yàlla cërale. Bul jël sa bopp teg sa bopp place Yàlla. Loolu laa amoon lu may wax ci côté boobu. Bi ci desit mooy, dégg naa sa wax nga ne am na ñu bëri dañ ne président Ousmane Sonko wala ñu mel noonu ñoo def pour équipe bi toog.
Waaw, daf non cité wuñ sax Sonko, dañ ne est-ce que nekkul ne Sénégal opposition bi dañoo bëgg Sénégal toog ngir jàpp nañ ne bu Sénégal amee ndam, ndamu Macky Sall la. Loolu nag question la boo xamante ni ñenn ñi ñoom ñoo koy publier di ko poser. Ñu laaj la yow en tant que patriote, ndax loolu am nga ci xam-xam boo ci war a mën a tontu?
Waaw, loolu li ma ciy tontu rek mooy Macky Sall gënumaa nekk sénégalais. Gënu la koo nekk, gënu koo nekk Ousmane Sonko. Non, li ci ëpp importance rek, ñoom nañ xoolante ñoom ci seen biir. Parce que waxoon naa ko fii au début ba ne Macky Sall tooñ nañu. Tooñ bi mooy dafa waroon na bàyyi ba Coupe du monde bi pare mu soog di wàcc Makhtar Ba.
Am na lu bëgg a wax kon?
Non, mënu ko ma dara. Dama ne tooñ nañu. Li tax mu tooñ ñu mooy wërsëg. Doomu aadama day ànd ak wërsëg. Wërsëg bi mu am ba jël coupe bi, bul ko xañ wërsëg boobu mu demee ko mondial. Su ñëwee nag, looy def nga soog di ko defaat. Parce que yaa ngi war a defaraat gouvernement ci kanam. Kon il faut que ñuy bàyyi xel li xew ci biir. Ñoom ci seen biir am nañu juboowut. Kon bu ñu jël opposition bi rek dugal leen opposition bi. Beneen bi ci des, bu ñu jël ndogalu Yàlla di ko pousser benn nit. Ndogalu Yàlla, Yàlla dogal na ne Sénégal huitième de finale du ko génn. Dana génn poulam. Sëñ Cheikh, lu muy mën a ñaan, mën a ñaan, Yàlla ndogalam nga dem na. Lu keneen di mën a ñaan, mën a ñaan, ndogalu Yàlla dem na. Macky Sall li ko ci waroon def na ko. Mooy yëpp gaynde yi, jox leen titre de Sénégal bi. Def ci ay li ko ci war. Waxal ko boppam ne ñi mën a ñaan nañ ñaan, ñi mën a fas fas, ñu mën a nangam nangam. Kon ça veut dire que moom xam na ne réew mi réalité yi fi nekk muy ñaan mi ngi fi ba tey. Kon li ci des mooy, ni Macky Sall amee naqar, noonu la président Ousmane Sonko amee naqar. Ni Ousmane Sonko amee naqar, noonu la Déthié amee naqar, noonu la Khalifa Sall amee naqar, ba ci président Abdoulaye Wade noonu la amee naqar. Mais naqar gépp dañ koy jël delloo ko ci loxo Yàlla. Ndax Yàlla mi ñu mayoon Coupe d'Afrique moo ñu xañaat tey. Buñ fàtte ne ñaata at ñu ngi wër mënuñoo am Coupe d'Afrique. Yàlla may ñu ko. Ñaata at aussi tamit ñi ngi ñàkk génn suñ poule. Depuis 2002 su ma juumul. Ba léegi mënuñoo génn suñ poule. Waa tey buñ génn suñ poule dem dajeek Angleterre gi nga xam ne dóor nañu trois, nañ ko sante Yàlla.
Te ki la dóor sax daf laa war a dóor Angleterre.
Daf laa man foofu mënantuwu la. Daf laa man mënantuwu la. Beneen bi ci des, waxewuma en tant que sëriñ, mais damay waxee en tant que sénégalais. Aliou Cissé, bu dee équipe bi yaa koy continuer di yor, gën a la def say travaux ci Iliman Ndiaye. Du jour buy toog ba Jacob du joueur buy génn, du joueur buy toog ban ak ñeneen ñu dul ñoonu. Am na ñu amul place ci équipe bi, xam nga ko. Am na ñoo xam ne buñ la génneelee fi nga nekk, bu leen caaxaanee. Bi ci desit mooy Sadio Mané, Yàlla na ko Yàlla may wér ba mu dellusiwaat, ndax jooy nañ ko tey. Waaye nag Yàlla moo namee woon nii, ndax am na ñoo xam ne xajuñ ci yenn gàcce yi. Xëy na Yàlla namee woon nii ci moom. Yàlla na Yàlla defaraat yëf yi. Ñiy ooye seen bopp sëriñ te duñ sëriñ, nañ dem liggéeyi. Dégg?
Waaw.
Man Yàlla daf maa nattu. Xam nga ban nattu?
Waaw.
Mooy tey buñ doon redressé sëriñ si ci réew mi, mënoo musa ko waane ba ne dafa maam Xalifa génnal. Ñi sant Mbàkke fu ñu taxawee, ñu sant si taxaw, ñu sant si Ñas taxaw, ngay defu maam Xalifa génnal, problème dugg na. Kon ñun suñ maam yi li ñu fi bàyyee woon, fekk fi ceddo yi, xeex ak ñoom ba génn fi lu bon, génn fi ay jalanga keeg yu ñàkk fayda yi, indi fi alquran. Nañ dellu ci loolu, nañ dellu ci alquran te yem suñ place, te xam fi ñu war a yem ak askan bi, tey bañ a dogu di wax loo xam ne xamuñ ko. Bambaam naaw bu dee dogu taxaw ne lii day xew, mooy tax ñu yóbbu xaw ma nit nu mu tudd waar, doo fa gis dafa maam Xalifa mukk, parce que amuluma rendement. Wax na Sénégal day gagné, ban rendement la ma amal? Wax ne du gagné, ban rendement la ma amal? Waaye nag sañ ngaa wax ne Sénégal Yàlla na gagné, yaa moom sa làmmiñ. Mais day gagné par force, maay dugal bii bi ni laa koy dugalee, maay génne, maay nangam.
Mbëkk ay bal.
Pare bëgg maam jël yi fi sëriñ, yàq deru sëriñ, bëgg maam bëgg a yàq deru sëriñ, bëgg ko awee ci yenn yi, duñ ko nangu. Duñ ko nangu. Beneen bi ci des, yenn ñenn ñi nañ ñu may jàmm. Nañ ñu may jàmm ba muy 100 yoon. Ñi ñuy yeb nag ñoo def li tax ñu yeb leen. Ñi ñu yebut it ñoo toog seen place ba tax yebuñ leen. Ku ñu yeb rek yow la neex. Man amul ku may kuy taxaw ruux ma baaraam. Billaahi wal kitaabi, te teguñ ci weer, tegoo ci sa bët. Xool leen nag, foofu laa yem. Xool leen, du amul ku may ruux baaraam wala cokkaas ma, du ma xeex, du ma xuloo, du ma tontante. Mais ku ma wax dara danaa maa moom sama kurus. Bu dee Tiijaan laa, bu dee julit laa, Yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Danaa toog ba 3 heures du matin, ma dagg ci xaatim yi ma yaakaar ne bu ma si ñaan sama borom mu may ma, ma toog wérdu ne sama borom bu dee diw maa ko tooñ, fayul ko, bu dee moo ma tooñ, fayul ma. Pare ca. Bu Yàlla attee balaa yàgg nga gis lii mooy sëriñ. Waaye nekk di kàcc, di détail, di non, am na noo xam ne bu ko defee sax da ngay ñàkk sa personnalité. Nañ génn ci seen kàcc yi, te ku ci dàq kàcc moo gën a mën a génnaat suba. Ku ci dàq kàcc moo gën a mën a génnaat suba. Plateau yi, télé yi, ñu moom média yi ñoo yeb askan bi. Yenn sëriñ si yebuñ askan bi. Li tax ñu yeb askan bi mooy ñooy dalal ñu xamul dara. Te leer na leen ne kii animé xaw ma, ah non, te leer na leen ne xamuñ dara. Yaa ngi dégg Alaaji Medoune? Waaw, leer na leen ne xam ñoom ñëpp laa ko boole. Maanaam boo déggee ñi moom télé yi, am na ñu ñu dalal, xam nañ ne ñi xamuñ dara, ñu leen di dalal, xam nañ ne xam dara. Ñaata yoon lañ dalal ñi xam dara, boole leen ak ay nit ñu gis résultat? Pourquoi continué wuñ di dalal ñooñu? Bu yàggu dalal nañ fi ay féticheur, ñuy génne ay ganaar ci plateau yi, def lu ñaaw, bañ wax ne bàyyi nañ dalal féticheur. Tey ñu defaat lu mel noonu, ñuy génn ay béjjën ak ay nangam ak di joxe ne waan teeg lu ne ñu dugg ci. Mbiru sëriñ du comédien, du luñ du.
Tey sama question bokk na ci sëriñ fi ñu koy xaar nekkul ne ay bit bi nii la. Sëriñ fi ñu koy xaar mooy ñu ne ko garab gi nu mu sant, mun la garab gi léegi la sant wala nangam, xaatim bii ni ñu koy daggee mun la nii, nii la ñuy defaree ndomba, waaye lii mooy wàllu biddiw. Man jàpp naa ne sëriñ foofee lañ koy xaar, mais pas ay joxe résultat.
Waaw, mooy li ma wax ci gannaaw, moo tax ma ne la buñ dajale woon la ma doon wax, lu tax waxatuma ko mooy damaa dem ba ci biir xam ne lu ci bëri état du ko mën te mënu ko te du ci dugg. Parce que pour mu am compétiteur xàmmee ñi man ak ñi mënul dafay xaw a difficile.
État daa xàmmee garab.
Non, dama ne la sëriñ bi, ñun si suñ biir ñoo mën a xàmmee ñi man ak ñi mënul ak garab bii lii lay jëriñ ak lu mel nii. Waaye état nag dama waxoon ne na dajale ñëpp, kenn ku ci nekk la nga mën ak la nga mënul ñu xam ko. Waaye loolu c'est trop tard, ndax da ngay gis koo xam ne dafay yor livreur, ñu baal ma ci kàddu gi, wala dara, wala mu nekk sa xale ci sa kër, jékki-jékki di bind, di def ay TikTok xaw ma ak yu mel noonu, ne day ñaan. Askan bi keroog lañ ko gën a gëm. Keroog lañ gën a bakka ca kañ doon dem di dem ci moom, te dañ ko doon fekk ci kooka.
Wala journaliste boo xam day jékki-jékki nekk sëriñ.
De xoolal, dégg nga ko. Xam nga yooyu yëpp bu amee ci askan, nañ xool ëslu ba ña nga xam ne juddoo nañ ca ñaan.
Journaliste yu jaay ay garab.
Ñi nga xam ne jàngee nañ ci ñaan. Sëriñ du ñàkk jaar-jaar.
Man mii commerce naa. Def naa lu ne, yonent bi commerce na ak ñeneen. Yaa ngi dégg? Waaye yooyu yëpp dañ ko doon def ngir am as tuut, dem jàngi lasaraar fay. Parce que xam-xam yi ñu am ñun dañ koo sukk wuññi ko, ñukki ñukki ko. Tey nee naa la cinq le premier doo ci génne xalifatul xaaji Mouhamad Niass. Lu tax ngay ñaan nga ne surtout xalifa Niass laa? Boo jàngul sax da ngaa war a ñaan. Koo taf li sa barke maam wàcc ci kawam. Ak yeneen ak yeneen. Mais dafa am loo xam ne il faut que ñu defaraat ko. Sunguf, mbooleem luy sunguf sëriñ da koo war a xam. Mbooleem luy lasaraar sëriñ da koo war a xam. Mbooleem luy faj soxlay jàmbi sëriñ da koo war a xam. Sëriñ warul nekk comédien. Sëriñ waruñ koo dénk soxla bu fanaan. Sëriñ dénk ko.
Mais léegi sëriñ si dañuy tent.
Subhanallah.
Tent.
Xam nga
di saaga ci plateau yi en direct. Mais c'est grave.
Man am na yoo xam ne sax du ma ci prononcer détail. Li tax du ma ci prononcer mooy.
Dugg ci nag parce que xam la moo tax. Non, faa nga dugg.
May ma, xam nga lu tax du ma ci dugg?
Mais sëñ bi, loolu mënoo ci ñàkk a dugg. Ah mais parce que buñ xasee ba ñëw di la laaj tamit, da ngay tontu ci question yëpp.
Daf maa bindee xam.
Non mais da ngay tontu ci question.
D'accord, danaa ci tontu, mais Yàlla daf maa bindee, xam nga ban bind? Yàlla daf maa bindee, xam nga ban bind? Maanaam kuy taxaw ñu lay nax, yow la neex. Alaaji dégg, yow doo jël sa xaalis dem di ko jox koo xam ne day tenta ka day def nangam ak nangam. Kon nit ki booy taxawee di jox nit sa alal, na nga ko jox koo xam ne leer na la ne bu am na kersa un moins. Su le am na lu muy bañ. Su jëlee sa alal lekk ko ci bi xayri tiibi nafsin, su lu dul sa teeg bakkan, soo waxee moom dana, su nit ñi waxee moom dana lay delloo sa alal. Waaye koo xam ne leer na la leer Yàlla ne kii taxaw nag publiquement ne li fanaanut sama bopp, nga taxaw ne ko man am ñaanal ma Yàlla, kooku yaa tooñ sa bopp, kenn tooñu la. Kon ñi wàlliyaan si nañ yem ca lañ wàlliyaan si, ñii sëriñ yem ca la leen Yàlla may. Li ci des ñu jël boole teg ci loxo Yàlla. Sénégal nag lii mënu fa woon a ñàkk am. Defet bii waruñ ko, mënuñ ko woon a ñàkk am. Ndax li tax mënuñ ko woon a ñàkk am, fi bàyyi sëriñ Muntaxa war koo tàllal loxo ne ko ñaanal ma. Ba fi Cheikh Tidiane Khalifa Niass na ko war koo tàllal loxo ne ko ñaanal ma. Ba fi xalifa général de Tivaouane war koo tàllal loxo ne ko ñaanal ma. Ba fi xalifa général de Medina Baye Cheikh Mamadou Mahi war koo tàllal loxo ne ko ñaanal ma, ak mboolem xalifa yi nekk Sénégal. Dem di kar koo xam ne li fan si bopp teg ko ci télé nan ko maxi bi ñaata lay doon. Kenn ku ci nekk di oote naan ko assuré ñu maxi bi. Yaa ngi dégg, may ma, ñiy oote sax ku ci nekk di oote naan ko assuré ma maxi bi. Ñaata bii mooy am. Maanaam di def loo xam ne subhanallah.
Kéemaan la. Mais sëñ bi, tey am na ci loo xamante ni bëgg naa tamit ñu dugg ca, muy seen projet bi le 6 la, mardi la. Loolu tamit faaw ngeen dugg ci parce que Sonko day def face to face ak Adji Sarr, te mbir mi tamit war naa leer la xewoon.
Waaw, nañ ko fekkee ak jàmm tatal ko. Ñun ñu ngi ci li ñu war, ñoom nañ na ci li leen war. Nañ ko bëggee rek ñu ngi ci, luñ ci góobee it nañ ko gar. Jàmmi Sénégal fa mu nekkoon ba sëñ Muntaxa ñaan, mboolem xalifa yi, Cheikh Tidiane xalifa ñaan, Ñas ñaan, mboolem xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp ñaan jàmmi réew mi. Ñoom ñu ne bëgguñ jàmmi réew mi, leneen liñ bëgg nag, ah, nañ leen si fekk si ñun.
Leer na nañ.
Liñ bëgg ñoom, ñun nañ leen si fekk si, Alaaji dégg.
Est-ce que tey dimension bi nga nekk nii dinaa sax mën a dugg ak yow ci kàddu kër gi ak ay wàllum bayre njaay ak wàllu këyit ak, parce que tamit ku ne xam na ne Sénégal yëpp am na lu leen metti, mais rawatina yéen sëriñ si.
Non, ñun sëriñ si amuñ lu ñu métti, foo sëriñ yi ñoo am lu leen
Voilà, parce que yéen bu ma nee yéen sëriñ si mooy des fois ñi mbubboo sëriñ te duñ sëriñ. Di wuyoo seen tur.
Buñ taxawoon tey ne, buñ taxawoon Sénégal gi tey ne, déglu bu baax li ma lay wax. Mbooleem ku ne ci internet di wax ñaar dërëm doo ko xamati. Mbooleem ku ne ci internet amul ku ma ci gën demen, maa leen di gën demen. Maa ngi bay, maa ngi commerce, maa ngi jox ay nit wérdu tijaan comme ni ko mbooleem kilifa diine yi di ko joxee nit ñi. Parce que sëriñ laa d'abord man ne déggoo li ma la wax. Mbooleem kuy sëriñ nag da nga am lu la métti d'abord. Li tax ngay am lu la métti mooy li fi maam yi jëmbatoon dañ koo bëgg a dindi. Bëgg koo dindee ay caaxaan, bëgg koo dindee ay tuur deret ak ay yu ñàkk fayda yoo xam ne teguñ ko fenn. Waaye ndox fa mu daan taa, heure boo fa demee fekk fa tepp-tepp. La fi maam yi bàyyi woon mi ngi ci sët yi. Waaye ndax nit ñi pare nañ pour xam ko? Ndax nit ñi pare nañ pour jëflanteeg ñooñu? Ndax nit ñi pare nañ? Soxla yëpp Yàllaa ko mën a faj. Sëriñ bu taxaw ne soxla ñaanal naa 100 nit ñëpp faju nañ, amut. Il faut que am lu fajuwul. Ndax konoon sëriñ bu ci nekk sa benn taalibe gën nga koo bëgg du dee. Sëriñ bu ci nekk sa baay du dee. Sëriñ bu ci nekk sa sëriñ du dee, sa yaay du dee. Ndax konoon da nga ñaan Yàlla na ko kii na fi des ba ilal ëbët. Waaye dafa am loo xam ne Yàlla moo ko moom boppam, na ko jëlee boppam. Bi ci des mooy kaddu kër gi. Danaa ci njàmbaas tuuti ndax tey dama am lu ma métti. Képp ku am problème mu ngóora, boo ñëwee bu ànd ak ndogalu Yàlla danañ ci jëflanteeg yow. Ku soxla bayre, boo ñëwee danañ ci jëflanteeg yow. Ku soxla wàllu listixaar, boo ñëwee danañ ci jëflanteeg yow. Ku am ay këyit mu të, moo xam këyit nga bëgg ak lu mën a doon, danañ tawasu suñu borom jëflanteeg yow. Bépp soxla, moo xam am doom, hémorroïde dañ koy traité ci 3 jours ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Diabète dañ koy faj bu fekkee boo xam ne bu chronique la, dañ koy def ak 2 mois. Bu fekkee nekk buy débutant, dañ koy def ci Une semaine, 2 semaines nga tàqale ko moom, incha Allah. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ci làngu di oote woo seen bopp ne sëriñ lañ te nekkuñ sëriñ, xam nañ seen bopp, nañ dem liggéeyi. Fi may tëjee ci wax ji yëpp mooy, alaaji dégg, man nag Yàlla nattu bi ma nattu muy mbiru ñaan Yàlla, dama cee gën ñëpp demin. Mooy man suñ ne woon maanaam nañ ñëpp bàyyi yëfi sëriñ, man mënuma koo bax, ndax damaa juddoo kër ak sëriñ, muy kër ak ñaan Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne nag maanaam buñ ne woon nañ bàyyi yëfu sëriñ, tey dañuy dem baare ñi ngi wala ñu dem moodu moodu ji wala ñu dem defe leen, te man mënuma loolu. Waa nit su fekkee ne mënoo def la sa morom di def, ñoom ñu ñëw fekk la ci sa làng, yemal fa nga war a yem, bul bokk ak ñoom riir, parce que ñoom ñooy dugg, ñooy génnaat bala fa. Man nag Yàlla ni ma dimbale mooy këf du ma yóbbu, wax lu ma xamul du ma yóbbu. Kon nañu réglé waat seen détails yi. Ku ñu yeb nag ñoom ñoo tax. Danañ leen wan nag nan la ak naka la, danañ leen wan nan la ak naka la. Képp ku ci oote woo ne yor ngay lasaar, yor ngay jëne, yor ngay nangam, buñ ca yeggee ci wàllu baatin, ci wàllu lasaraar, dañ leen wan nan la ak naka la. Ndax yëf yi état duñu ko xeexal, ñun ñoo koy xeexal suñu bopp léegi. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo bi ñu seqoon ak Serigne Cheikh Tidiane Niass, dafa maam Khalifa, muy borom xam-xam di kilifa. Waaye yaakaar naa li xew Sénégal ñëpp la metti, waaye li xew képp kuy borom baatin am nga aw naqar. Gone yu ndaw waroon a defi leneen ne dañuy ñëw ci lànguk sëriñ ngir yàq la fi maam ñi bàyyi woon. Moo tax jot na tamit borom xam-xam yi gën a leeral askan wi ana naka la ak ana nan la mbir mi demee. Ay coo kon dafa maam Khalifa la ñu fekk si woon tey, doon yaatal ci défaite bi ñu am contre Angleterre. Waaye di leen fàttali ne Adji Sarr Sonko face to face bi, mbokk yi, talaata la, le 6. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci dara jëy Muhammad Rasulullah.